أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, asalaamu aleykum mbokki àddina. Yéen mi nga xam ne yéen a safoo Elite Media, di fi taataan ay waxtaan waxtu wu ne. Elite Media nag tàmbali leen programme boo xam ne programme bu ees la, di leen ko indil ajuma ju jot ci waxtu wi, mu nekk waxtaani diine ak liy xew ci pénc mi, ñu seet naka lañ ko mën a méngale ak diine, ak lu ciy gis-gisi diine, ak lu ciy xalaati diine. Programme bi nag tey biñ ko tànnee, ñu xalaat borom xam-xam bu mag, zakiru bu mag, tuddkati Yàlla, zikarkat bu mag, jàngkati Alquran. Su ma eboone mun naa ko méngale ak ñoom Abdul Basit, jàngkat yu mag yooyu leen. Tabarakallahu, macha Allah, loolu la Yàlla dogal. Mu doon koo xam ne àdduna xam nañ ko, Sénégambia xam nañ ko. Téléphone boo ubbi di nga dégg ay woyam, bu ring di nga dégg ay woyam, ñu ngi ko def ringing tune. Xaw ma sax na day def si dee fayeeku ci loolu, bëgg naa ko laaj ci biir émission bi. Mooy al ustaazul kabir Cheikh Omar Ñaan, muy ànd ak borom xam-xam bu mag boobu di sang Babacar Ndiaye ca Dakar, nga xam ne toj na ko, amul kenn ku fa des fu mu ne nii koo xam ne dugg ci faydu bi. Cheikh Omar, gannaaw boo nuyoo ñi nga xam ne ñooy seetaan programme bi tey ci Elite Media, bugg naa la gungewaale ak ñetti laaj nga yóbbaale ko ci programme bi, incha Allahu rabbi. Laaj yooyu bi ci njëkk mooy diine islam biñ nekk ne di ko dunda, naka lañ ko mën a méngale ak tariqa tijaaniya wala tariqa in general wala yooni tasawuf? Parce que ñu bari dañuy am problème, foog ne tariqa dafa jaar nii, islam jaar nele. O lay biñ de indi loo xam ne sax usool nanguwu ko, mooy ne yonent bi du ko daan, amutoon tariqa. Kon loolu pour nga indil si mbokki déglukat yi ay leeral. Su loolu passé tamit, bugg naa nga waxal ñu tariqa bi ci boppam ak borom tariqa bi. Bu loolu passé tam nga waxal ñu faydu, naka nga ko mën a méngale islam ak tariqa. Ñetti laaj yi loolu laa bëgg nga indiwaale ko. Waaye comme niñ ko xamee ci pays bi, mbir moo gis rek boo ko commencé te tàmbalewuloo ko bismillahi rahmaani rahim, ñu ne mbir mi dafa njàdde. Te bismillahi rahmaani rahim, Baye Niass def na ci benn ñaan ci bi baat bi basmala ci Askurul Murida. Ma bëgg nga ubbil ko foofu ak auditeurs yi bala nga nuyoo Cheikh Omar. Tafaddal.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk turam ak jëmmam, di la nuyu yow Baye, sama xarit, sama soppe vraiment. Di nuyu képp kuy bégee Elite Media. Dañuy ñëw def li nga wax rek, buñ paree ñu soog a dugg ci waxtaan bi, incha Allah.
Incha Allah.
Bismil ilahi ashkurul murida, artaji bi fadlil mazida, sa'altu an yutxifa al murida min judi ma a'jaza al abida, min al ulumi wa min al arzaqi fadlan wa min mahasini al axlaaqi. As'alu billahi wa birrahmani wa bil muhaymini wa bil mannaani. Laa ahtajtu nahwa gayrihi fi l umri, fala arumu minnatan lil gayri. Inni ubaydun lil ghaniyi al wali, arju muridi wa kulla man yuwali. Huwa al aziz al ذليل والكريم الواهب الجليل. أروم للأحباب كل يسر، ولتكفيهم يا رب كل عسر. لا ضرهم فقر ولا يسلط عليهم الأعداء يا من يقسط. رفعتهم فضلا بذكرك العظيم، Fa aghnihim turran bi fadlika al-amimi. Hamaytahum an dikri kulli ghayri famla qulubahum bi kulli sirri. Mallikhum ad-diyara wal amwala wa najjihim wa a'tihim anfala. Aqim wujuhahum lidinika alqawim wa mudda fihim bifadlika aljasim. Nilhum wa zidhum biqadri sidqin kulla muridi wa biqadri shawqi. Inni uridu minka bal wa ta'lamu, inni uridu ba'du bal wa tarhamu. Laka wa minka thumma fika kullama talabtu wa anta tu'ti al-hikama. Rajawtu innani rajawtu minka bikulli ma sa'altu ilayka. Hassin khawatim al-ula wal muna wa a'tina ma fata al-awwalina. Ya man yujibu da'wata al-muttarri faltakshifan ma massana min durri. Musalliyan ala an-nabi al-mustafa wa alihi musalliman musharrifa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Kon Cheikh Omar, ñaan googu Yàlla na ko Yàlla na.
Amin. Jërëjëf Cheikh Baye, ñu ñëw ci laaj yi nga laaj. Xam naa ay laaj la yoo xam ne moom buñ ko naree firi benn bu nekk émission bi day jeex.
Waaw, tënk rek.
Parce que ad diinu di salaasa lañ waxoon, diine ñett la, ñetti maqaama rek ko ëmb. Islam la, iman la, ihsaan. Lii ngay boole sooga am diine. Looloo tax nag tamit ñi xamul lii, ñi ko comprendre, ñooñu ñooy wax ne tariqa bidaa la wala faydu bidaa la, dafa ñëw yokk ci diine ji lu ci bokk. Waaye ki xam moom dafay xam ne tariqa ci diine la bokk, dafa bokk ci diine ji, du bidaa. Li tax rek yonent Yàlla moom waxoon na ne képp ku sos sunna bu rafet am nga ci yool ak yoolu képp ku la ci roy. Dara rek sunna bu rafet la Cheikh Tidiane ñëw tënkuñu ñuy jàng alquran, di wax astaghfirullah, di julli ci yonent bi, di wax laa ilaha illallah. Ki ñu tënk ci li kii budul dara rek bu rafet. Waaye pour ma mën a leeral ne tariqa ci diine la bokk, damay ñëw rek tontu boo xam ne sama sëriñ Mawlana Sang Barham Ndiaye moo ñu ko tontu woon, tontu bu fasaa bu leer, buy wax ne nit boppam, Yàlla, yonent Yàlla moo wax ne képp ku judd nature mooy l'islam, maanaam ci diine nga judd. Beneen bi Yàlla wax ci alquran ne fa aqim wajhaka li diine xanifan fitratallahi allati fatara nnaasa alayha te la tabdila li xalqillah. Yàlla da nga saxal sa jëmm ji ci diine ba jeex tàkk. Ñu ne ah, mu ne muy bindab Yàlla bi nga xam ne moom la bindee nit ñi. Léegi nag kon inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du soppi aw xeet loolu na ñoom soppi seen bopp. Kon nit ki diine lislaam lañ ko bindee. Mun bi màgg soppi boppam ne man yahud laa, wala ay waajuram soppi ko, wala ñun nasaraan lañ, wala ñun sax maajus lañ. Waaye nature bi nga xam ne nature bi nga xam ne moom la Yàlla bindee ñépp mooy islam. Sangi mi nag ni liir bu juddoo mu ne mat na sëkk, liir bu soog a judd mat na sëkk. Léegi nag da ngay xool nag léegi demal ba ci kanam, liir bi bu juddoo tëdd rek lay man, bu demee ba mu yàgg mu jàng toog, bu toogee ba mu yàgg mu jàng raam, bu raamee ba mu yàgg mu jàng, bu yàggee yàgg mu taxaw, bu yàgg mu dox, bu yàggee waxtaankat bi, conférencier bi mi ngi woon ci liir bi, waaye dafa dem ba mu yàgg Mu commencé di conférence.
Macha Allah.
Pourtant mi ngi woon ci liir. Ñu dem ba yàgg pilote bi, pilote avion bi mi ngi woon ci liir bi. Hatta président bi mi ngi woon ci liir bi. Waaye dafay dem ba mu yàgg mu génn. Kon nag diine l'islam tamit, keroog ba yonent bi di wax naan al yawma akmaltu lakum diinakum, keroog la diine ji mat.
Dëgg la.
Nga xam ne liir bi buy soog a judd mat na sëkk, waaye nag lépp dafay génn step by step. Kon nag tarixa tijaan aussi noonu la tëjoo woon ci biir dina l'islam. Yàlla ne wa in min illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum.
Waxtu feeñal la.
Lu ne ñun Yàlla ñoo ko tëj ci ay magasin te duñ ko génne lu dul ne délai bi moo jot. Kon tarixa tijaan noonu la tëjoo woon ci biir dina l'islam, teleem jotee mu génn.
Dëgg la.
Faydu baay bi noonu la tëjoo woon ci biir dina l'islam, ba teleem jotee mu génn. Tariqa tijaan jàng alquran la. Balaa ngay jàng alquran, Yàlla moo ne fasta'id billahi min asheytaani rajim, da ngay wax a'udhu billahi min asheytaani rajim. Nga jàng fatiha. Fatiha ñëpp mokkal nañ ko, képp kuy jullit mokkal na ko. Te Yàlla mu ne faqra'u ma tayassara min alquran, jàng leen li jàppandi ci yéen ci alquran. Fatiha moom ñëpp la, ñëpp ko man.
Dëgg la.
Yàlla mu ne fastaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina. Kon istighfar nekkete moo tax Yàlla ji di taw, moo tax ñuy am alal, moo tax ñuy am doom. Loolu Yàlla ko wax. Beneen bi, Yàlla moo ne moom ak ay malaakaam mu ngi julli ci yonent bi fu mu toll. E yéen ñi gëm, de leen julli ci yonent bi te ngeen sëlmal ci moom. Yonent bi ne laa tusallu alayhi salaatan batra, bu kenn julli ci man julli gu dog. Te salaatul fatiha rek mooy julli ci yonent bi julli goo xam ne amul arrêt, parce que moom dafa julli ci yonent bi xaq qadrihi. Da ngay julli ci yonent bi à sa juste valeur, ni yonent bi toll noonu la salaatul fatiha wax Yàlla ne ko julleel noonu ci moom. Kon loolu amul fu mu yem. Yonent bi nag nu mu toll, koo xam ne Yàlla ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, kooku nu mu toll moom kenn xamul toll nu mu toll. La Bañes waxoon ci moom rek, Yàlla yegg rek yonent bi yegg na fa.
Wallaay dëgg. Dëgg la.
Kon voilà, parce que lan lu tax Allah wa rasuluhu ahaqu an yurdu moo tax. Beneen bi mooy yonent bi moo wax ne afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli laa ilaha illallah, li gën ci sama wax man ak yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illallah. Kon tariqa tijaan lii la. Léegi nag nga ne Cheikh Tidiane lii fi la ko fekk, lu tax mu am ci sañ-sañu joxe ko? Suñu benn mbokk bu ñuy wax Mame Cheikh Touré dafay wax xikma bu rafet, mu ne yow da ngaa juddoo ci koñ bi, nekk fekk benn waay, ngeen yaroondoo fi, màggandoo fi, moom mu dem ba mu yàgg ñu fal ko mu nekk meeru dëkk bi par exemple.
Waaw.
Mu nekk meeru dëkk bi. Léegi moom mu am sañ-sañ di la daggal ci dëkk bi terrain fu ko neex, jox la ay këyit ne demal nga tabax, nga dem tabax te dara du la ci fekk.
Dëgg la.
Léegi nag yow mi ko fi bàyyi nag, yow dem tànn fu la neex ne da nga fay tabax, soo ko defee dañ la fa fekk toj sa tabax bi, jàpp la yóbbu la tëj.
Jàpp la tëj. Wallahi wallahi.
Tax kon Tijaan nag comme moo am ndigal li jógee ci yonent Yàlla Muhammad, looloo tax mu am ci sañ-sañ boobu noonu. Noo ko noonu tamit ngay xamee ne faydu baay bii noonu la tëjee woon ci biir dina islam ba deleem jotee ci la génn, ki ko feeñee di Mawlana Cheikh Ibrahim woote ko. Lii mooy li nga xam ne moom daay tënk rek ci laaj yi ma laaj, nga xam ne firi yi mënoon naa gën a yaatu, waaye dañuy tënk rek.
Waaw, li ma la bëgg a laaj ci foofu balañ fa génn mooy ne xam nga wax nga astaghfirullah, wax nga laa ilaha illallah, te wirda wi ñett am salaatu ala nabi. Am na ñoo xam ne nag dañ ne salaatu ala nabi bi feeñ ci sunna mooy salaatu ibrahimiya. Ñu gis ne ñun salaatul fatiha la tarixa bi indi pour ñu ko wirda. Is it ne salaatu boo wirda baax na, ndax salaatul fatiha rek nga war a wirda su fekkee ne yaa ngi dugg ci di lazim ak salaatul fatiha wala salaatu ala nabi tamit ay dalilam ci sunna ak kitab tamit?
Waaw, dañuy wax ne lépp lu sosu te sosowut ci alquran rek bidaa la. Waaye salaatul fatiha boo xoolee baat yi ko composé yëpp mi ngi ci alquran, amul benn baat boo xam ne mi ngi ci biir salaatul fatiha boo xam ne dañ koo sos te jëleewuñ ko ci alquran.
Loolu dëgg la.
Beneen bi mooy li nga wax ne xam nga Oustaz Baram Diop dégg naa muy wax mu ne yonent Yàlla Muhammad du tagg boppam.
Yonent Yàlla Muhammad du tagg boppam. Te bi mu demee ci malaaka yi, malaaka yi ko laaj na ko nu ñuy jullee ci yow.
Déedéet.
Mu ne leen da ngeen di wax allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim.
Waaw.
Ba salaatu bi
jeex.
Li tax mu wax loolu, yonent bi dafa nekk nit ku humble, nit la ku modeste, nit ku simple, moom moo tax. Comme nag du tagg boppam, looloo tax mu waxee noonu. Waaye nag yow yaa war a xam ne yonent Yàlla Muhammad sa sang la. Nga xool baat yi nga xam ne moom la gën a yeyoo, nga taggee ko ko.
Nga rangal ko ko. Dëgg la.
Looloo tax yonent Yàlla Muhammad nag, looloo tax nag yonent Yàlla Muhammad salaatul fatihi bii nga xam ne Cheikh Tidiane fi la ko fekk gaa, waaye moo ko moom nag.
Dëgg la.
Ñuy wax Bikri moo ñaan Yàlla wan ko salaatu bi gën, Yàlla wan ko salaatu bi gën. Yàlla guddi jot mu mel ni dañoo teggi toit wu këram gi. Am salaatu bi asamaan.
Roof.
Xool ko, mu xool ko.
Roof bi.
Waaw, ñu ne ko jëlal, waaye nag borom a ngi ñëw. Ci la ko jël. Kon nag loolu asamaan nag buñ ko waxee ñun, du lu luñ foog, waaye asamaan biñ gëm ne mooy asamaan dëgg-dëgg moo yonente Yàlla Muhammad, moom la ñu bàyyi ñas jàngal rasulun sama fawqa sama. Kon ba tey yonente Yàlla Muhammad moo ko joxe, jagleem la, mooy li mu wax sànq rek, lu ne deleem bu jotee, lu ne bu deleem jotee pour mu feeñ, ci lay feeñ. Faat yi xëy na feeñoon jamono yonente Yàlla Muhammad, waaye terewul mu ngi fi woon. Ba deleem jotee ci la génn. Waaye bu ñu liiree baat yi danañ xam ne moom moo gën a fasaale, parce que yonente bi moo tijji, moo tëj.
Dëgg la.
Lan la nag mooy abadaat, lu mu tëj mooy azalaat. Loolu moom leneen la ak ya ca aju. Yonente bi ku ne xam na ne mooy haadi, parce que Yàlla na ko inna la tahdi ila siratin mustaqim. Yonente bi mooy xaatim, Yàlla ko wax. Yonente bi mooy naasir. Yonente bi mooy lépp. Yonente bi daal la bàññis waxoon rek, wal kullu minul kullu batnan wa zahiran fa baxru siwaahu ma lana fii.
Macha Allah. Ah, jërëjëf ñaan, loolu leer na. Ah, waaye léegi comme wax nga ne astaghfirullah mu ngi ci alquran, Yàlla ko digle ñuy koy def. Salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah yëpp Yàlla ko digle ñuy koy def. Lu tax man xam naa ne tontuwaale nga ko sax, waaye pour nga gën ko yaatal, mënumaa jóg rek comme que mu ngi ci alquran te jullit yi yëpp la, mënumaa jóg rek ma wax ko waxtu bu ma neexee. Lu tax loolu?
Waaw.
May xaar ay benn nit mu jox
Waaw, li tax loolu nag, li daw loolu dafa am ndigal bu ci ne, moo tax ndigal. Xam nga Iblis dafa tooñ Yàlla, jéggalu, Yàlla baalu ko, Yàlla jéggalu ko. Pourtant jéggalu na, waaye Yàlla jéggalu ko. Li tax Yàlla jéggalu ko nag mooy moom dafay fekk ay baat rek composé baat di ko jéggaloo Yàlla, moo tax Yàlla jéggalu ko. Aadama nag li tax mu jéggalu Yàlla, Yàlla baal ko, mooy fa talaqa aadama min rabbi kalimaatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Moom Yàllaa ko sax baat yi mu jéggaloo, looloo tax Yàlla jéggal ko. Looloo tax tamit nag istighfar nga fekk ko fi di wax, di wax, di wax, mën naa Yàlla bañ laa baal. Waaye nag ki nga xam ne dafa am isnu bu jugee ci Yàlla, jugee ci yonent Yàlla Muhammad direct, nga dem ci moom mu jox la ko, boobu moo gën a wóor. Boobu mooy fa talaqa aadamu min rabbi kalimaatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Beneen affaire bi mooy yow xam nga ne tey numéro tey sa téléphone bi demoon di jënd crédit card, ay numéro lañ lay jox rek. Numéro yi mi ngi nekk diggante 1 ba 9 rek, 0 ba 9 rek. Numéro yi ci diggante boobu la ne. Pourtant boo boolee numéro yi, pourtant boo dajalee numéro yooyu, dugal ko ci sa téléphone bi, du tax nga am crédit.
Déedéet.
Parce que lan? Amoo isnu, moo tax amoo isnu.
Waaw, tëbbuwuñ ko.
Amoo isnu ci affaire bi. Mais nag bu la ko compagnie bi jaayee, voilà, bu la ko compagnie bi jaayee, bu la ko compagnie bi joxee moom, boo ko dugalee da ngay am crédit mën a woote.
Numéro bi amul tëbb.
Loolu mooy différence ki fi fekk astaghfirullah rek commencé wax astaghfirullah ak ki nga xam ne da koo jëlee ci ki nga xam ne moom moo am ndigal.
Mooy borom ndigal. Kon daal su ma la déggee sëriñ bi, lu mu daal, barke bi mu ngi aju ci ndigal.
Mu ngi mel ni xaalis yi 1000 francs tey kayit la.
Barke mi ngi aju ci.
Lu tax mënumaa jël beneen kayit rek photocopie ci 1000 francs, dem ci bitig bi jënd, te xaalis bi kayit la rek?
Waaw.
Because kayit 1000 francs bi original dañ ko certifié, mu am lu ko tëgg ca banque ba.
Waaw. Dëgg la.
Loolu moo mën a tax nga mun koo jëfandikoo, wecceeku ko, ñu jox la dara, te ànd ak xaalis kayit la.
Effectivement. Dëgg la.
Kayit la rek. Waaw, loolu wax dëgg na Yàlla waxtaan beneen fii moom wax dëgg na Yàlla amatuma bàyyiwuloo benn koñ ñaan leer na nañ tabaarakallaa, te yaakaar naa déglukat yi kontaan nañ trop, jàngee nañ ci lu bare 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 bare.
Dëgg la. Jërëjëf.
Beneen laaj bi, xam nga commencé nga ko, nga ne diine, suñu ne diine ñett la: mooy islam, mooy nga nangu diine ji, mooy nga accepté.
Jërëjëf.
Imaan mooy nga gëm Yàlla ak yonent bi ak malaayka yi ak lu ci aju yëpp. Waa borom imaan yi nag dafa am jamono boo xam ne dañ fa toll, Yàlla waxee leen ci alquran ne yéen mi nga xam ne gëm ngeen, ya ayyuha alladina amanu, nga ne naam, Omar ne naam, keneen ak keneen ne naam uyu, mu ne leen yéen ñii ilayhi wasila, uti leen wasila, àndandoor boo xam ne moo leen a yóbbu ci Yàlla.
Waaw.
So àndandoor boobu leen ki nga xam ne wasila boobu moo leen a yóbbu ci Yàlla, am na ñu bari nag ñoo xam ne comprendre nuñ ko wala d'accorduñ ci wala ñu ne mooy nga jàng alquran, def ibada yi yooyu, loolu mooy wasila.
Waaw. Waaw.
Kon loolu ñu mën a indil leeral ci loolu.
Waaw, ñi koy wax noonu ñëpp, loolu boo ko waxee da nga weddi sa bopp. Xam lu tax? Wane wasila mooy alquran. Alquran bala nga koy mën a liir foog ñu jàngal la ko, da nga koy mën a riit foog ñu jàngal la ko. Kon ki la ko jàngal noonu, kooku mooy wasila bi dëgg-dëgg.
Waaw, dëgg la.
Lu ne rek, voilà, kooku mooy sa wasila bi dëgg-dëgg. Kon lu ne rek dafa am borom. Wasila dëgg-dëgg mooy yonente Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonente Yàlla Muhammad moo ñëw ci nubuwa, jàngal ñu melo Yàlla yi ci alquran, jàngal ñu ni ñuy jaamu Yàlla, ñu koy jaamu. Waaye wasila tamit ci dëgg-dëgg tamit mooy Cheikh Tidiane. Moo ñëw teg ñu ci yoon bi nga xam ne moo jëm ci Yàlla. Waaye wasila tamit dëgg-dëgg mooy Cheikh Ibrahim, parce que Cheikh Tidiane waxoon na ne law annaka yaa axi salakta ala yadi cheikhin min ahlillahi la awsalaka ila hadrati shuhudil haqi taala. E yow sama mbokk mi, jo soobu nga ci yoon boo xam ne ci ñoñ Yàlla, yoonu soobu nga ci yoonu sëriñ boo xam ne ci ñoñ Yàlla la bokk, dama la jokkale ci xadra boo xam gis Yàlla, seede Yàlla moo fa xew, moo fa am. Kon liñ koy doyee dëgg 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 dëgg, wasila ci boppam mooy ki lay yeggale ci Yàlla. Loolu la baat bi di firi, ki lay yeggale ci Yàlla. Kon wasila dëgg-dëgg mooy sëriñ boo xam ne xam na xadra Yàlla bi, xam na la fa xew, xam na melo yi, xam na fi ngay jaar, xam na li lay yàqal pour nga bañ faa yegg, mu fegal la ko. Kooku moom mooy wasila. Boo ñëwee ci moom mu yóbbu la ci xadra Yàlla bi. Moo tax Cheikh Tidiane waxoon na ne xaqiqatu cheikh waasil, sëriñ dëgg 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 daal, li nga xam ne yegg na ci Yàlla mooy kan?
Tabarakallah.
Mooy fa huwa alladi rufiat lahu jamiu alxujubi an kamali nazari ila alxadrati alilahiya. Mooy koo xam ne dañ koo dindil mbooleem kiiraay yi ba mu janoog xadra Yàlla bi, janoog bu wér, nazaran ayniyan wa taxqiqiyan yaqiniyan. Loolu nag duñ toog rek di ko yaakaaree ay nit naan diw de moom, diw nangam nangam, diw lii, diw laa. Non, non, sëriñ tamit du loolu. Sëriñ du morom, waaye nawle la, loolu la Bañes wax. Sëriñ bu ne dafa fexe ba fam ne, fam yegg, fa muy gisee di fa waxe, taalibe bi yegg fa man faa gisee fa waxe. Loolu la ñuy doyee sëriñ. Mais sëriñ du koo xam ne dañuy nekk di yéemu ci moom fuñ toll, mu ñuy dig loo xam ne duñ ko mës a jot.
Waaw.
Loolu du sëriñ. Sëriñ mooy sëriñ Wasila daal mooy koo, waaw, wasila daal mooy koo xam ne yegg na te fam yegg noonu, boo ñëwee mu yeggale la fa, ba nga xam ne su waxee nga xam ne fii lay waxee, su wax su jëfee nga xam ne fii lay jëfee.
Lu wax nga ne est-ce que, ma ne ko lu wax nga ne est-ce que. Barakallah.
Waaye sëriñ du benn waay boo xam ne dañ koy def benn kii, benn malaaka fu toll di yéemu ci moom, di nettali ay karaamaam yoo xam ne ñun kenn mënu cee yegg ci ñun. Loolu du loolu. Sëriñ mooy koo xam ma ci bàññi su waxoon rek, Dafa mën a fay, yow nga bëgg a mën fay, boo ñëwee du la wax duggal, day ànd ak yow jàpp sa loxo di la jàngal ba nga man. Boo manee mu bàyyi la ne demal, demal nga jàngal ñeneen.
Firi bu jotal la.
Loolu la ñun Baye Niass mooy suñu sëriñ, loolu la ñu defal.
Allahu akbar.
Fam yegg foofu la ñu yóbbu, ñu yegg fa.
Wallahi.
Fexe na bañ janoog xam Yàlla bi janoog bu wér. Fexe na bañ xam yonent Yàlla Muhammad ci réalité am. Fexe na bañ xam Cheikh Tidiane ci réalité am. Fexe na bañ xam ko moom ci réalité am. Lii moom mooy sëriñ, lii moom mooy la.
Ah, loolu leer na Oustaz Omar. Comme su ma la déggee rek mooy ne Yàlla bi mu la waxee ne utal wasila, nga dem ñu firil la ko, mooy seetal koo xam ne bu waxee fàttali la Yàlla, bu jëfee fàttali la Yàlla, nga ànd ak moom mu ngopp si sa loxo dem ci Yàlla.
Waaw.
Loolu foofu Baye Niass sax wax na ne li firi wasila ñetti aaya ci alquran yooyu. Qul in kuntum Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah.
Ñetti aaya la wax.
Royal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëfam ak waxam, bul bàyyi loolu, loolu sharia la.
Yuhibbukumullah.
Mu demaat ci beneen aaya, wa tabi sabila man anaaba ilayya.
Waaw. Wasbir nafsaka.
Waaw. Wasbir nafsaka boobu tari.
Wasbir nafsaka moo njëkk. Wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum.
Waaw, mu ngoog, mu ne nga muñ ci sa bopp, ànd ak ñi nga xam ne ñu ngi jaamu seen borom ci suba ak ngoon.
Waaw.
Loolu man tarixa laa ko wala xaqiqa laa ko firi.
Tariqa la tamit.
Waaw.
Tariqa la, booboy tariqa.
Booboy tarixa. Beneen bi nag, yoon bi nga xam ne borom dafa jëm ci man, boobu mooy xaqiqa.
Waaw.
Parce que yoon boobu toppee dafa war a am fu mu la war a àggalee.
Waaw. Booboy xaq.
Te su fekkee ne dox nga yoon nag di jëm te dëkk nga wutale te àgguloo, kon war ngaa seetaat beneen yoon, xam ne yoon boobu nga jaar xëj na jëmut sa fa nga jëm.
Effectivement.
Loolu moom leer na nañ ñaan waxtaan bi leer na.
Dëgg la. Jërëjëf Cheikh Ba.
Léegi nag nga dugal ñu ci daj dëpp gi, kan mooy kooku Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu?
Waaw, xam nga Mawlana Cheikh Ibrahim neex naa wax, neexul waxee.
Dëgg la.
Li tax boo ko waxee lim doon, xëy na ko comprendreul, mën naa wax ne da ngay bokkaale.
Waaw, ci oy ko ci kaw rek.
Waaye li tax mu neex a waxee mooy ah
Jarul xaqaay, oy ko ci kaw rek pour ñuy déglu tamit. Waaw.
Waaw, li tax mu neex a waxee mooy moom wax na moom mooy kan.
Dëgg la.
Moom bind na bu baax, moom xaarul ku ko wax yow yaay kan. Moom dafa wax moom mooy kan. Comme ni nga xamee ne képp ko mos a woote da ngay wax yow yaay kan.
Ndeysaan.
Cheikh Tidiane wax na ne man la. Yonent Yàlla Muhammad wax na ne man la. Ku Yàlla mos a yónni rek wax nga ne yow la. Baay Ñas tamit noonu la waxee ne moom la. Baay Ñas ci zaahir bi mi ngi juddoo ci ñaari waajur yu tedd, ñu koy wax Abdoulaye Ñas ak Aïcha, suñu maam Aïchatu Jànq. Loolu mooy judduwaayam ci zahir. Juddoo Tayba Ñaseen, yaroo Koosi, waaye fiñ ko mujj gisee, yaakaar naa fi mu màggetee ci zahir bi mooy ci Medina Baye. Ñu dem London.
Fii mooy fi ma nekk nii London.
Nelaw nelaw lu foofu.
Fi ma nekk nii.
London fi nga nekk noonu. Voilà, nelaw hôpital Saint Thomas, nelaw nelaw lu foofu.
Waaw.
Waaye wax na ne idan sarafal waaruna an dafni jussati baqitu bi ahyaa li yawmi liqaayi. Bu suulkat yi ñëwee di ma suul ba yaakaar ne suul nañ ma, man Baay, fekk man maa ngi dund ak yonent Yàlla mu ànd ak yonent Yàlla Muhammad ñu jëm ci bésab dajee bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon Baay Ñas mi ngi noonu ci zahir bi 1900 la juddu, génn àdduna 1975. Waaye Baay Ñas dëgg-dëgg nag, kooku moom wax na ne fama xarafal ayaamu rabay fama darat sumaati mu saakantu ahmada qaatina. Man Baay, bés yi xamatuñu man maay kan, xamatuñu nu ma tudd. Lu tax mu saakantu ahmada qaatina? Dama dëkkaaleeg Ahmad, moo tax yaramu Ahmad bii ma sol, yaramu Cheikh bii ma sol nii, moo tax bés yi xam sax fan laa dëkk. Waaye man Baay daal ak lu mënti am, wa Ahmadu sirru zaati wa zaatu sirruha sawa ala idrakil jaldu. Cheikh Tidiane mooy mbóotu jëmmi Yàlla ji, te mbóotu jëm Yàlla ji kenn du ci jot lu dul ne dangaa nangul borom der bu ñuul bii. Li tax mu bi kanziyatin qad kuntu.
Qabla taaruf.
Man Baay maa ngi woon dara amagul laa fi nekkoon. Xabla temps Taharraka min da sirri ma kaana saakina bi daaka bada tashtiitu min nahwi sirrihi wa uliqtu min daaka zamani ila huna. Man bàyyi ba dara amagul nekkoon la nekkoon ci sirru bi di yëngatu ci man mii la jógee. Foofu nag la tàqalikoo bi commencé am, yonent yi génn, wàllu Yàlla yi génn, xulafaaw Yàlla yi génn. Man bàyyi ma aju jógee ci zamaan boobu ba wàcc fii tey nekk nit tudd Ibrahim, sant Ñas. Waaye tazunnuuna annani insaniyun walakinnani nuurun yamshi ala al ardi. Da nga defoon ne nit laa rek, waaye man bàyyi du ma nit simple, leer laa buy dox ci kaw suuf. Nekk gim nekkoon leer noonu la moo tax li mu def ci diine islam mu man koo def. Xam nga ne nit simple mënul dem ku mel ni Gana, ñoo xam ne mosu ñoo xam lu islam, ay nit ñoo xam ne ay ku leen gënoon a nekk yéeféer amul, nga ñëw taxaw ne laa ilaha illa allah, fa qaala al kuffaaru wal majus wal umara fatawati nufus, ñëpp waxandoo ko yéeféer yi Fa yi wax ko, buur yi wax ko, bakkan sell.
Wallahi. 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 Borom ndigal.
Loolu nit simple mënu ko. Ku ko weddi na jéem rek, bu ko jéem, boo ko jéemee tamit du sotti.
Déedéet. Wallahi.
Nag Tazunnuna annani insaniyun lakinnani nuurun yamshi ala al ardi.
Sotti mukk ca.
Bàyyi doon wax ci moom fii ba suba du jeex. Wax na ne man baay jaral xukmul ala bi xukmin hakimin bi annil mualla rama kulli azim. Plume bu kawe bi moo ne man baay maa kawe ñëpp, maa sut ñëpp.
Ndeysaan.
Raqitu dural irfaani jubtul mafawida ilal xadratil ulya wa lil faydi xaadisa. Wurusu xam-xam dégg nga sax, man baay fi xam-xam yem falaa toog. Raqitu mboolem àll yi dagg naa ko. Faydu bi Cheikh Tidiane jigéen, man baay man mii maa ko làq. Loolu yëpp ay wax la. Wax na ne wa qad tamma fathi inda mahdi wa qad anat jamiu rijali ghaybi Man baay ci sama berceau la sama fatxu matee.
Waqad tartaqat.
Berceau baay nag nekkul berceau zahir yi ñu xam ni, waaye berceau boobu ca azal la. Waaw, foofu nag la sama fatxu matee woon. Waaye mboolem góori xayb yi daje ci ron sama atte, ñi dem Màkka jugee penku, ñi jugee sowu, jëmuñ fa lu dul ne sama xet gi moo leen lu tax. Walim laa wa aynil yawma aynu Muhammadin, sama jëmmi tey mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad. Mbootam moo rañaan ci sama ruux, mbootam moo rañaan ci sama ruux ak ci sama yaram.
Sallallahu Allahu akbar.
Kooku nag moo tax tamit comme mbootu yonent Yàlla moo rañaan ci ruum ak ci yaramam, moo tax daan na wax ne man ñaari sëriñ laa am, sama sëriñ bii Alquran ak sunna, te doo gis ku ma ko gën a dégg.
Allahu akbar.
Wala yujadu afhamu fiihima, doo gis ku ma ko gën a dégg. Sama sëriñ ci baati nag mooy Cheikh Tidiane, faariqu ni laxzatan, du tàqalikoog man benn gendeef.
Amut mukk.
Kon nag looloo tax tamit nag ma wax ne Cheikh Tidiane maa ci gën a yeey ñëpp.
Wallahi.
Moo tax wa tasmaw udni haatifan kulla burhatin ala famdahil maxtuma antal mo. Sama nopp bi du dégg benn xaatif bu may wax naan ma Barham jugal tagg Cheikh Tidiane, parce que yaa ko gën a yeey, yaa ci gën a yeey ñëpp.
Allahu akbar.
Kon kooku mooy Cheikh Ibrahim Niass.
Sëriñ bi, wax dëgg ne Yàlla bëgguma laa dagg sax, te warloo soo fekk yaa ngi doon wax rek duma wax, parce que li nga wax neex na, neex naa dégg ci noppa, te xol bu travail wala xel mu liggéey rek dina xam kii ne ñi ko toppa topp ko ndax fanatisme. Comme li ma la waxoon ci commencement bi rek, dañ ko toppa ndig dañ gis yoon wu leer wi nga xam ne foofu la ñu jaarale.
Dëgg la.
Mu ne moom nekkut sëriñ boo xam ne dafa dig ay taalibeem aljana, parce que moomul aljana, loolu la moom ci lim nekk.
Dëgg la. Dëgg la waaw.
Loolu la ñu sant pour ñu def ko, te suñ ko defee rek mu àgg ba fi ñu jëm. Moom wax na ne bu yonent bi doxee, isa sara xayru naasi, noonu la ko waxee, bu yonent bi doxee mu dox ànd ak moom. Te nag su fekkee ne man dama bëgg ànd ak yow jëm ci Yàlla, bu ma tàllalee nga làq àndatuñu, ma dox ànd ak moom. Loolu lu moo firi rek mooy ne moom fi mu teg tànkaam ci sharia ak xaqiqa du ko fa teggi, te boo ànd ak moom mu yóbbu la fa mu ko jëlee.
Dëgg la de.
Te moom nekkut a sosal yow, waxalaloo ko li nga ko tàggan yëpp, lu mu waxal boppam la nga wax ko.
Dëgg la waaw. Lu mu waxal boppam.
Waaw, nga wax ko. Kon kuy di nga tudd Cheikh Omar, ki wax wax ji loolu la di nga. Te alhamdulillah, Yàlla bu ñu Yàlla natoo loolu.
Dëgg la.
Gis nga sëriñ bi, man dama jàpp Waaw, loo xamul rek waxal ne suma xam-xam moo fa àggagul rek, wala suma dégg moo fa àggagul rek, nga muñ.
Amin, amin.
Bés bu la Yàlla dimbalee ba sa dégg àgg fa, su loolu moo gën a óor di ngat.
Dëgg la.
Te macha Allah, sa waxtaan leer na, neex na. Léegi sëriñ bi, ñu gis ne Baye Niass moomu taalif na ay xasida yu bari jëmale ko ci yonent bi, jëmale ko ci Cheikh na Ahmad Tidiane. Diwaanam yi yaatu na. Te yéen dama ko dee wax sax suma benn xarit fii, li ma neex ci yéen, diwaani Baay bi, tabarakallahu, da ngeen ko def comme subject boo xam ne da ngeen ko war a jàngale every day, ni ngeen ko mokkalee, macha Allah, lii la ci Baay bëggoon. Ñu gis ne nag yow sa dawis, mun naa wax ne sa anthem, li angale di wax sa anthem national, comme réew yi bu nekk am na bàkk. Yow sa bàkk nga dem ci seerul xal bi, fekk fa xasida boobu leen bu neex boobu leen ci arfu taa ngay ko woy ba ñu bëri jotee ko ci. Waxoon naa la ko Farafeñe ne wax dëgg ne Yàlla, bàyyi pilimam bi dafa cher, dafa leer, waaye nag dafa bëgg a xam ne dañuy dolli taar, parce que Yàlla wax na ne dinaa dolli ci taar lu ma neex. Baye Niass bi ma firi alxuraan, li mu ko firi, dolli taar du dolli, du dollil noppa wala dolli la.
Mu ne mooy neex baat.
Mooy neex baat, mu ngoog. Yow xaayaan ko dégg séeréer, mooy neex baat. Te tabarakallahu, yow kon dolli nga ci xasida boobu taar, wax dëgg neex Yàlla. Bi nga ko wéyee àdduna jotandoor ko di ko def seen téléphone yi. Léegi foofu lañ bëgg nga rek ñu ko jàngal ba pare firil ñu ko. Xam naa ne yéen a ngi war a dem xadara teel a àjjuma, su ko defee ñu tàggoo te duñ tàggoo, incha Allahu rabbi. Waaw.
طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي تراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقى العصا واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل ممدود فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب يتمتع.
Ndeysaan.
فباعث إبراهيم للشوق واحد، فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد، ومن رام فهو أجدى وأنفع. بمكة بالرضا بخيف ومشعر ضياء رسول الله يلمع.
بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي بي أتمتع. محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع. عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نظير ماحي الكفر أروع. مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سواد البرية أطمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل الله لا يتقطع.
Alayka salaatu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Sallallahu alayhi
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Allahu akbar.
Cheikh Baye, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nga ne ñu ma firi, nga ma firi ko.
Waaw.
Waaw.
Bu doo ma, waaw, bu si yëpp xëjul rek, fuñ si mën a am rek bu barkeloo ko, incha Allah, waaw.
Waaw, baax na. Baye dafa wax mu ne: tabibi qaribun hal siqaamiya tasma'u. Sama médecin bi te mooy yonente Yàlla Muhammad jege na ma. Mu ne yow sama feebar, est-ce que yaa ngi may dégg? Feebar nag buñ ko waxee ci nitu Yàlla yi mooy kiiraay rek. Looloo tax ñuy wax ne feebar melo jaam la, wér melo Yàlla la. Te jaam mooy am ndollal ci Yàlla.
Dëgg la.
Feebar melo jaam la, waaye wér moom melo Yàlla la. Foog nga nekk jaam nag pour nga mën a am ndollal ci Yàlla. Looloo tax tamit jaam Yàlla fa muy feebar. Loolu moo tax yonent Yàlla waxoon na ne maa ngi yéemu ci buur Yàlla ak ni mu ragalee feebar. Pourtant bu xamoon li ci feebar dafay feebar giru dundam.
Wallahi.
Dafay feebar giru. Kon nag nit ki tamit foog muy am kiiraay. Foog muy am kiiraay. Kiiraay yooyu nag mooy tax nga mën a wuti ndollal, wuti ku la indil kiiraay yi tout le temps. Baay Ñas nag ci concept boobu lay waxee, ci contexte boobu lay waxee. Moo tax mu ne tabibi qaribun al siqaamiya tasma'u. Ñu ne kan la? Mu ne yuqaabilu nii yawmil muqaffal mushaffa, ki ñëpp di xeeñ, ki nga xam ne moom la Yàlla rammuloo, kooku laa janoog, koo janoog man sama feebar bi, man ne di tey di nga fi jógee. Moo tax arani ida ma jitu yawman Muhammadan taxaqaqa amali ma atawaqaw. Gis naa ne saa yu ma dikkale Yàlla Muhammad, donte benn fan la sax, sama mboolem càkkuteef yi dafay réaliser wu, dafay comme man bàyyi ni ma ko doon tuddee noonu lay amee. Waaye nag wax na ne yonent Yàlla Muhammad ci jamono yëpp dikkal na ko ci jamonoy nubuwa, dikkal na ko ci jamonoy wilaaya, dikkal na ko ci jamonoy xilaaf.
Dégg naa la de.
Kon yow man bés yi muy wax noonu du bés yi ñu xam ni, waaye bésu nubuwa lay wax, bésu wilaaya, bésu xilaaf. Fii yëpp bàyyi bi mu fi dikkale yonent Yàlla Muhammad, mboolem càkkuteefam yi am na ko.
Macha Allah.
Ah, arani ida ma jitu yow taxaqaqu amali kama atawaqqa.
Xayrul alamin.
Muhammadu xayrul alamin wasilati, yonent Muhammad mi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi mooy sama wasila. Xabaaka ilahi ñu ngi sax wasilati. Muhammadu xayrul alamin.
Ataaka xadim. Waaw.
Ataaka xadimun saari'un mutashaffa'u.
ataaka xadim.
Xamal ne daal Yow yonent Yàlla Muhammad, dikkal na la waa joo xam ne sa mbindaan la, sa liggéeykat la boo xam ne du amul arrêt, du xaar nga sant ko. Daari'un bi aji toroxlu, yatashaffa'u di sàkku ramm ci yow. Baay Ñas wax na Xadimal Mustafa al Adnaani laysa ilal burhaani.
Ataytu sin sin.
Man Baay nekk gi ma nekk serviteur u yonent Yàlla Muhammad, loolu soxlawul lay. Yonent Yàlla Muhammad bu ñëwaatoon tey, ci muy gën a gërëm ci ñi ko liggéeyal, yaakaar naa mooy Baay Ñas.
Dëgg la.
Li tax parce que fi diinaam di yegg, fi mu ko yegg, fi mu yeggale diinaam, keneen ku dul moom yeggalewu ko.
Jërëjëf.
Kon nag kaw ni xadimal Mustafa al Adnaani laysa muhtaaj ilal burhaani, kon ataaka xadimun daari'un yatashaffa'u. Ataytu bi sin wi, ñëw naa ànd ak sama Seex, sama seexandoor bi sin wi. Umma ahli, ñëw naa ànd ak sama famille, sama family. Wa ildati, ñëw naa ànd ak samay doom. Tiraan, ñun ñëpp ñu ngi dajee ci géewu yonent Yàlla Muhammad. Waaye wa xal fi tamit maa ngi bàyyi sama ginnaaw jumuun, ay mbooloo yoo xam ne ñoom ñëpp yenta mun a la xis, ñu ngi sóobu ci sa kuréel bi. Ñoom ñëpp kon maa ngi ñaan yow yonent bi, sa ramm gi na leen daj kap yam tashfiu ajmau ak taw, ñoom ñëpp na leen ramm, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp mboole seen.
Aya nafsu. Masha Allah.
Yaa nag adraktil amaani, bàyyi pour boppam lay waxal. E yow Baay Ñas, mu ne adraktil amaani, jot nga sa càkkuteef yëpp, jot nga amaana yëpp, jot amaana yëpp. Fa haadi fii marabiu xayri naas, mooy dëkk bërëb bi ki gën ci nit ñi, mooy ay lolleeku waayam. Lolleeku nag xam na ne mooy fi ngay demee wuti, boo bayee ba nawet wàcc nga dem foo xam ne boo fa demee liggéey fa xaalis gën a noos fi ñuy noosee.
Mooy la angale di wax otom.
Mooy mara.
Mooy otom.
Waaw, wan nuuru yastaw, leer gi nag ngi mooy bërëb bi ki gën ci nit ñi, fii mooy ay bërëbam te leer gaa ngi jolli. Fa alxat asa, bàyyi mu ne Baay Ñas sànni na yetu tukkeem bi, Yàlla mi doon tukki, maanaam wala boog xam nga Baay Ñas mooy Ibnu sabil, mooy tukkikat bi. Maanaam wax na ne wa xuliqtu min zaaka zamani ila huna, wax na ne man ci jamonoy azal daa fi nekkoon balaa ajoo ci jamono jooju ba wàcc si fii nii tey jii nii.
Di tukki rek. Di tukki rek.
Di tukki rek. Waaye nag Baay moomu nag moo wax ne tukkee tukki. Baay nag moo ne yegg na fi mu jëmoon. Yegg si naa fi ma jëmoon la bëgg a wax ci wax ji. Xam nga bu jógee haawut jaar haawut ñëw jabarut ñëw malakut ba yegg si naa suuf fii, boo yegg see da ngay sànni sa yetu tukkeekaay bi parce que yegg si nga fi nga jëmoon moo tax. Kon Baay li mu bëgg a wax mooy yegg si na fi mu jëmoon moo tax mu ne fa alqad asaaha saqarat biha nawa, bëri sax na sax na tey.
Wanil Wanil
Saqarat biha nawa mun a jot nga sa jàpp te ma baalu ay ni ki tatmaaw, te ba léegi sa rongañi ñu ngi tuuru. Ma baalu ay ni ki tatmaaw.
Ma baalu haza, waaw. Wa ma baalu haza, mu ne wa ma baalu haza tawqi.
Hada shawq, ana lan moo waral cofeel gu métti gi? Wa chamlu jaamiun, te gàngoor gi yëpp a ngi daje. Fu awalu daje, aaxiru daje fa, zaahiru daje fa, baatinu daje fa, wala foo xam ne yonent yaa ngi fa daje wala yi daje fa, xulafaay, comme na ma ko waxoon ca waay ba dafa qad saara final muslimuna wa indana a'immatu salihuna takarruma wa fiina rijalun saabiquuna wa indana lil aqtaabi xatmun habu kantan mutalsama. Jullit ñi mujj nañ ci ñun baay, ah ñu baax ñi mujj nañ ci ñun, ñi góor ñi jiitu mujj nañ ci ñun. Kon kay gàngoor gi yëpp dajee na. Wa chamlu jaamiun wa dal xablu mawsulun famal waslu yumnaw. Mooy buum gi mi ngi connecté, buum gaa ngi connecté, te connexion bi, chaîne bi kenn du ko tere. Kenn du ko tere.
Xam naa sëriñ bi, dama lay bàyyi nga dog ko foofu parce que xasida bi gudd na lool. Soo ko bëggee firi yéen a ngi
Du fi xaj.
Ah, yéen a ngi war a dem Xadara, du fi xaj.
Du fi xaj.
Waaw, yéen a ngi bëgg a dem xadara juma. Am na tamit beneen émission gannaaw bu bii passé boo xam ne mu ngi ñëwaat.
Parce que Elite Media moom, macha Allah, dafa yaatu, ci lu nekk la yëngatu. Yow xam nga ci dara yow, parce que ci nga bokk. Léegi Waaw, naka la fi ma bëgg nga tëjee rek, te soo ko tëjee ba pare, bëgg na nga bunta bu mujj bi ci làmmi juróomi wéy rek nga bàyyi baaxee ñu ko pour ñu ko ubbee émission bi, yaa Abal Qasim.
Dëgg la, waaw.
Waaye fu ma bëgg nga tëjee rek ci sëñ bi, jullit yi gis naa ne dañ xaw a mel ni lu polarisé, maanaam ku nekkaa ngi xicce di jëmale sa kanam. Xam nga li ma bëgg a wax. Ñu ngi mel ni daal tasaaroo bi daal dafa bari, te am na yoo xam ne moo ñu war a mën a boole. Looy am pour yedd julliti ak surtout ñun waa Sénégal bi, naka la ñu mën a xoolante si bët, ñu xam ne yow suma mbokk nga, dilee bokkuñ tarixa wala bokkuñ waasu sax, waaye ay mbokk lañ. Nga laajee ñu biir rek ci lu gàtt ci fànn ñu tëjee foofu, incha Allah.
Waaw, d'abord nañu rafetante njort ci ñun ñëpp. Yonent Yàlla moom waxoon na ne ñaara ngi dara gënu ko, mooy rafet njort ci Yàlla ak ci jaamu Yàlla. Waaye ñaara ngi aussi dara yeesu ko, mooy ñaaw njort ci Yàlla ak ci jaamu Yàlla yi.
Dëgg la.
Kon nañu rafet njort. Baay Ñas da koy wax ci xutbaam yépp: ya ba'da zanni wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da, yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuhu. Yëpp bàyyi koy wax, muslimu axul muslim, jullit jullit mooy mbokkam. Kon nañu xam ne ñun ñëpp ay mbokk lañ avant tout, ñoo bokk diina l'islam. Te comme ñoo bokk diina l'islam nag, dañoo war a ànd ñëpp ci diina l'islam, di songandoor, di dóorandoor. Ginnaaw loolu aussi am na ci biir diina l'islam, ku ne am nga foo féete ci tariqa ko droit, mais nga respecté ñi ci des, bañ a tooñ, bañ a tudd seenuñu jàmbur di ko tuutal. Loolu kenn ku nekk boo gëmoon ne sa sëriñ am na ku ko man, doo ko topp.
Doo ko topp, waaw.
Gëmee sama mu gëmee sama sëriñ topp ko, dafa gëm ne moo fi man moo tax.
Dëgg la, keneen tam bu ko neexee mu gëm sëriñam loolu, waaw.
Nangul nga ko sa bopp, comme nangul nga ko sa bopp, nangul ma ko. Mu jeex, am naa ci droit topp, jël sama xol bi jox ko ku ko neex. Loolu sama responsabilité. Mu des nag léegi nag, lan mooy njariñ li, ndax li nga topp jar na ko jaru. Loolu moom yow yaay seet. Loolu moom yow yaay seet après. Kon daal pour man affaire bi yomb na. Ñun ñëpp nañ xam ne ay nit lañ avant tout, ñoo bokk àdduna bi. Comme ñu nekk bi di dund, comme ñu bokk àdduna nekk fi di dund, foog ñu maslaa, maslaa mënul ñàkk. Ginnaaw loolu dina lislaam ñoo ko bokk, comme ñoo ko bokk, ñoo bokk benn xibla, bokk benn téere, bokk benn yonent, bokk lépp, bokk nu ñuy jullee, bokk di génne, bokk di ajandoo Màkka, war nañoo mën a jubu.
Dëgg la.
Ginnaaw loolu nag, kenn ku nekk nag la bàññe sama xol rek mooy man bàyyi bala nga xam ne tijaan laa, wasifa moo jot wala laazim ma génne sama kurus, waaye du dul loolu kenn laa ci biir jullit bi.
Macha Allah.
Kon loolu war nañoo mën a bañ am problème daal pour man.
Tabarakallah. Dëgg la oustaz, wax ju gàtt la waaye fasaana matal na lépp, ëmb na lu bare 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 bare. Wane nañ comme que ñun ay doomi aadama lañ, Yàlla boole ñu ñuy ay doomi aadama, benn mbokk ngoo mu jógee mu def ñu ñuy ay jullit. Boobu sax moo gën a koy mbokki ñaar bi ñu doonee di ay jullit, ñu bokk yonent Muhammad muy suñu yonent, ñu bokk alquran muy benn téere boo xam ne foofu la ñuy dellu. Xëy na gën koo déggante rek moo fi ne, waaye alquran moom benn la, te kenn du ñëwaat indiwaat fi benn téere. Loo fi mën a indi mooy dégg gu bees. Loolu moo waral sëriñ sii nii. Yow ni nga ko waxee si ne da nga gëm ne sa sëriñ fi mun moo tax nga topp ko. Ñiy defar produit yi sax dañoo gëm ne produit yi bi ñu fi defar moo gën seen bos, moo tax su ñoo publicité da nga dégg ne leen bu amul fenn la ñuy wax, lu amul fenn kon su ma ko soxlee fu ma ko dina ma jaaxal. Loolu waaw, nit sañ na ko ci boppam, sañ na ko, waaye bu taxul nag ne bu keneen tamit baaxul, waaye man suma bos laa mun a waxal. Loolu leer na. Léegi fi ma tëjalee rek, su fekkee ne jàppandi na, su fekkee mun na am, waaw, comme laa miye bunta bu mujj boobu, yaa Abal Qasim ba si yaa anil nii min yaa rabbi min baari taha, pour suñu bugg a commencé programme bi ñu ko ubbee, incha Allahu rabbi, bu mu ne am, bu mënut a am nag ñu jégal la ko.
Ah, est-ce que dooma ko baal ma yëkkati nuuru rek.
Waaw, acca. yëkkati Waaw.
Ba ci kii bi. Man yëkkati ci nuuru tuuti. Nuuru. أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال.
Ndeysaan.
لم يزل نوره بعين إلهي انتقال في الكون بعد انتقال، ثم حتى حلت جاء، ثم حتى حلت جاء وتعالى نوره في عبد الإله العالي.
Walla diya.
عاشقا النساء يا أموالا له من أجل الباء والجمال. قال أما الحرام فالموت أولى من حرام يقوله ذو كمال. أرهف الله وصله بنت وهب. أرهف الله وصله بنت وهب.
هنيئا.
أرهف الله بنت وهب.
هنيئا لها بذاك الوصال.
هنيئا لها بذاك الوصال. حين في بطنها طوى قدر شهرين لتوى أصله المفاد الغالي. وبدا درة اليتيمة مع اليوم في رخاء البال.
دام
دام حمل الذي شهورا حكوها تسعة لم تخصص له بثقال.
Sallallahu alayhi wa sallam.
نوره أول الوجود وجودا وهو أصل الأصول والأنجال. Jërëjëf.
Ah, tabaarakallahu, sëriñ bi, dañ la sant di la gërëm parce que notice bu tuuti bu gàtt lañ la jox ne la dañ bëgg a waxtaan tey ak yow ci mbir yii nga fi waxtaanee, nga yombalal ñu ko lool. Wax dëgg ne Yàlla, crédit sax utaluñ la ko, yaa ko utal sa bopp. Wax dëgg ne Yàlla, ñu ngi la sant di la gërëm te di la ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla gën la yokk sa maxaama te di wax ne nga ziyaara ñu sang bi bu baax a baax a baax a baax, parce que ñun dañ koy bëggee toujours.
Amiin. Incha Allah dina ko dégg.
Waaw, maa ngi nekk ak fii ak ay taalibe, ma ziyaare leen sax, ñoom Alaaji Saliou Mbay, ku bëggal sang bi la. Wax dëgg ne ku ma jarbaat boobu Modou bi tey mu tuddee na ko sax doom, mu ngi liggéey lu rëy ci faydu, macha Allah. Kon xam naa ne Baye gërëm na liggéeyam te suñu waxtaan ak yow du em fii, incha Allahu rabbi. Jamono boo fii xëy rek dinañ la bugg di indi ci yeneen topic, ci yeneen waxtaan, incha Allahu rabbi. Kon nga tàggatoo, sëriñ.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax Baye Cheikh Baye Niass, vraiment di kontaan trop ci yow. Xam nañ ne ku bëgg Baye nga tamit.
Ndeysaan. Wallaay.
Xam nañ ne ku bëgg Baye nga, ku mën a wax ci Baye nga tamit. Li ñuy wax nii sax xam naa yaa ñu ko dàq.
Déedéet.
Waaye ñu ngi lay gërëm daal ci dalal bi, di nuyu sama jigéen Fatou Rahman Koka. Vraiment di ko bëggee trop. Baax a baax, suñu soppe la moom tamit. Di ñaanal Yàlla mu dëgëral seen tax, yombal seen yëngatu yëpp, may leen alal ju bari nag, ba li fi ngeen bëgg ci lislaam yegg, lislaam man faa yegg.
Macha Allah.
Ñu nekk gërëm bu baax, di nuyu képp ku doon seetaan, di leen bëggee bu baax a baax, di nuyu sama sëriñ Mawlana Aboubacar Barham Ndiaye, moom mi nga xam ne moo ñu formé ci lii. Waaw. Moo ñu njëkk, moo ñu ci formé lii yëpp, moo ñu formé lu ñu ci moom lii yëpp daawuñ ko def.
Macha Allah.
Kon lii yëpp ci loxoom la feeñee. Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, di feddale suñu kóllëre ak moom. La yonent Yàlla Yusufa waxoon rek: aadallahi an naxuda illa man wajadna mataana indahu inna idan la zalimun. Ñu ngi musal ci Yàlla jàpp koo xam ne fekkuñ ci moom suñuy bagage, kon su boobaa dañuy tooñ. Xam ne bi ñu ñëwee ci moom, suñuy bagage lañ fekk ci moom.
Macha Allah.
Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, ñu ngi nuyu ñëpp.
Dëgg la.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jazakallahu xayran. Gaa yi seetaankat itam ñu ngi la nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal. Ku mel ni suñu mag Samba Godaat, Aminata Bintu Rasul, kooku tam suñu sista la.
Samba, maa ngi koy nuyu, Samba maa ngi koy nuyu, sama mbokk daal.
Waaw. Samba Denmark ndeysaan, ak Bineto Sarr nekk fële ca Norway, moom itamit mu ngi seetaan. Fatou Cissé, Ansa Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi la ziyaare bu baax. Waaw, Jool Amina Jool, xanaa kooku góor gi taabal Jool maamam la.
Ak Idrissa Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi laa nuyu bu baax. Anita suñ sista ak Mabuya Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi seetaan. Wax dëgg ne Yàlla, ñu ngi laa ziare bu baax a baax, di kontaan. Ak Ibu Konte borom Germany Tais, moom tam mu ngi fi. Wax dëgg ne Yàlla, ñoom ñëpp ñu ngi bëggee programme bi, ne kontaan nañ ci yow. Ñu ngi laa ñaanal Yàlla. Mbokk yi seetaan Elite Media, lii lañ leen amaloon tey ci bési àjjuma bii nii, indi al ustaazul kabir, Ustaaz Omar Ñaan, mu defal leen waxtaan bu gàttana te sakkan, neex na trop, wax dëgg ne Yàlla. Ñu dig leen daje beneen àjjuma ci waxtu wi ak beneen kilifa ak beneen borom xam-xam. Lépp loo leen fi dégg bu rafetee rek ci Yàlla la, lu fi yàqu ci man mii la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Di gërëm Fatoumata, wax dëgg ne Yàlla, mu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci mbiri média. Moom yaa ngi dégg Baye di wax awaluhum hawsa ahlu jarma zaka dogum ba dagum ba benn dëkk la ci Gaana. Chief ba Cheikh Abdou, Chief Abdou Qadir, moom foofu la yaroo, ci loxo kooku la yaroo. Kon moom xam nga lu war a ci fay. Waaw, ba mu nekkee xale moom kooku ko yar, kooku la ko bàyyam joxoon, te kooku moom mooy chief ba léegi foofu. Kon le ñoom Imam Hassan ak ñoom Imam Cheikh yëpp fekk nañ ko foofu, xam na leen, wax dëgg ne Yàlla. Kon ñu ñaanal ko Yàlla lii gën a dem bi ay doon ay télé ak ay rajo, incha Allahu rabbi.
Amiin.
Jërëjëf ñaan, jërëjëf. Ah, ok.
Jërëjëf Cheikh. Bye.
Waaw.